Jërë ngeen jëf. Manko far na mujj doon mankan bi leen L'Observateur. Coalition opposition bi di Manko Taxawu Sénégal ci tas la jëm. Yéenekaay bi dañu ña ko taxawaloon booloog àndoo gi ñu doon woote, ndekete ci ay tuñ rek la yam. Ne kan moo war a doon ci ñoom tête de liste bi, ne kan moo war a doon ci ñoom tête de liste coalition bi, ñàkk juboo ci loole. Yéenekaay bi dañu moo ko nar a tas, ndax kii di Idrissa Seck ak Alaaji Malick Gakou, ñoom Khalifa Sall la ñu bëgg mu doon tête de liste coalition Manko Taxawu Sénégal. Waa Parti démocratique Sénégal ak waa Front Défense République di Mamour Diop Decroix, Mamadou Lamine Diallo bu Tekki taxaw na ñoom waa Parti démocratique Sénégal moom la ñu àndal, moom la ñu bëgg ñu doon tête de liste. Modou Diagne Fada, journal bi nañu jël na yoonu boppam, déposé na caution ba jot ab tikem. Kii di Pape Diop ak Cheikh Bamba Dièye, jiital FSD/BJ, L'Observateur nañu ba léegi xamaguñu fan la ñuy taxaw, waxaguñu lu leer ci seeni mbir. Kilifa yi ngànk coalition Manko Taxawu Sénégal, mu di conférence des leaders, yéenekaay bi nañu danañu daje tey ji ci seen biir ci ab réunion, xool nan la ñu mën a def ba mën a sauver Manko gi. Les Échos nañu du yomb, ndax coalition Manko Taxawu Sénégal kalaate na ba fu ne aw ngàll féete fa. Coowal kan mooy doon tête de liste ci seen biir, ñàkk ànd ci loolee moo indi féewaloo gi. Waa Initiative 2017 nee nañu tête de liste coalition bi Khalifa Sall la war a doon. Waa Parti démocratique Sénégal ne ñoom la war a doon. Kii di Khalifa Ababacar Sall, journal bi nañu fexe na ba yóbbaale Idrissa Seck, Alaaji Malick Gakou ak Cheikh Bamba Dièye. Waa PDS ànd ak Pape Diop, Mamadou Diop Decroix ak Mamadou Lamine Diallo. Modou Diagne Fada moom àndul ak kenn, liste boppam lay demee. Serigne Mansour Sy Djamil moom it àndul ak kenn, waaye aw ñoñom lay déglu, déglu seen xalaat. Le Quotidien nañu coalition Manko Taxawu Sénégal bu doon nit ki noppam la, ñu ne amatul bopp. Journal bi xëy ko booleeg nataalu ñetti bopp: bopp Khalifa Sall, bopp Malick Gakou ak bu Idrissa Seck, ba noppi tegal ñu ci ne ñoom ñetti yooyee booloo nañu taxawal seen liste bopp. Vox Populi xëy ñu fàttali li jur coow li nar a tas Manko Taxawu Sénégal moo di Khalifa Sall la ñu tànn def ko tête de liste. Gars yi Parti démocratique Sénégal ak ñi ñu àndal ne duñu ko dégg ba mu jaral leen ñu gedd. Abdoulaye Wade mi nga xam ne ci moom la xalaatub coalition bi tukkee woon, yéenekaay bi nañu am na lu mu war a lijjanti nag. Direct Info nañu Manko Taxawu Sénégal tas na, xaar na ñaar: Parti démocratique Sénégal, Pape Diop, Mamour Diop Decroix ak Tekki ci bi boor, Khalifa Sall, Idrissa Seck, Malick Gakou ak Cheikh Bamba Dièye ca beneen boor. Enquête dina kay nañu mbir yi du neex a lijjanti, ndax ñoom ñi fara ci opposition bi liste unique lañ doon wax, waaye loolee am nay gàllankoor. Am na ñetti dégg yu sampe ci tànk coalition bi, bu ñu ko sempiwul yëf yi du mën a dem. Ne Khalifa Sall ak Omar Sarr, ñaari wàll yëpp ku ca nekk am nga lu mu gàtt-gàtt ñetti nit ñu ànd ak yow ci biir coalition bi. Initiative 2017, journal bi nañu li ñu bëgg moo di juróom-ñaari député yi Ndakaaru war a am, ñu jox leen juróom ya. Libération nañu Manko Taxawu Sénégal c'est la tasaaro. Les Échos nañu am na beneen coalition bu taxawaat ci réew mi. Abdoulaye Baldé, Moustapha Guirassy ak Mamour Cissé ñoo ca nekk. Convergence patriotique kaddu askan wi noonee la tudd. Ña ca nekk ñoo ngay piis piis gu miti maître Aïssata Tall Sall ngir mu ñëw fekk si leen. Nañu ko fekk moom maître Aïssata Tall Sall, borom Oser l'avenir, ci xët mu njëkk Sud Quotidien. Bil yéenekaay bi, Moussa Tine, njiital Alliance démocratique Penco, moo wax démb ci Sud FM ci émission bii di Objection ne Aïssata Tall Sall moo génnee boppam ci kuréel gii di Initiative 2017, ndax tolloon nay jamono duñu ko dégg, duñu ko gis, dafa seleng lu woon ci yëngu-yënguy kuréel gi, moo ci génnee boppam. Sud nañu Moussa Tine yamu ca, ndax it nangu na ne am nag tàggatémbe gu am ci doxalinu coalition Manko Taxawu Sénégal. Sénégal ak li fi xew bés bu Yàlla sàkk, yër leen xët mu njëkku Les Échos. Benn député bu dëkk Touba la ñu jàpp ca frontière u Sénégal ak Gambie. Mu jóge woon Gambie doon dugg ci Sénégal, ñoo ngi ko fekk mu yore ñaari bërigo yoo xam ne bu ca nekk saafara la def ba fees dell. Bu ñu coowee loolee ba nuppi, nañu xooli Libération. Ay Chinois yu jigéen yu jóge Chine ñëw ci réewum Sénégal ñoo luyee génn kër ci cité Isra ga ca Hann Bel-Air. Journal bi nañu lañ fa nekk moo di di jaay seen bopp ba waa sûreté urbaine ñoo fa wàcc teg leen loxo. Direct Info nañu toll nañu ci 30 xale yu jigéeni chinois ak lu teg. Ci Actu Sen la ñu jëlee xibaar bi, ñu xamal leen ne waa koñ ba ñoo dem ba maar ci jaabante beeg dem beeg dikk bi, ndax dafa taroon ay wataaki scooter du ñu jóge ci buntu kër ga dugg bee génn bi mel ni tulleeg màlle, boole ceek la wër kër ga foo sànni sa bët gis fay capote ñuy taxawaalu. Direct Info nañu te nag liñ ci xamul moo di xale yu jigéeni chinois yooye, kër ga ñu nekk, ministre de l'Agriculture di Pape Abdoulaye Seck moo leen ko luye.
Waaw, turandoo karo bu baax nu muy.